Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy topp seen site internet Wassare TV célébrité, ñoo ngi leen di nuyu. Tey jii nag ñu ñëw fii ci Grand Médine. Li ñu fi indi, wa kulli nafsin zaati xatil mawti, bakkan bu mos dund mos dee, muy ki nga xam ne moom mooy Souleymane Baro, ñu gën koo xam si nom artiste comédien Jules Baro, wàññeeku démb si dimanche bi 20 août 2021. Mu nekk lu am solo, mu nekk lu tiis, mu nekk naqar bu doy waar boo xam ne Grand Médine yendoon nañ ko démb, yeewoo ko tey. Looloo waral tey ji seen site internet Wassare TV bi nga xam ne saa su xew-xew yu mel nii amee rek day dem waxtaan ak njaboot gi, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo gën a jege ki nga xam ne mooy way dem bi. Kon Pape Baydi, dama bëgg na coow dugg si biir kër gi, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootu Souleymane. Suñ mënee jël yaayam jël ko, suñ mënee jël ay frère am ak ay sœur am jël ko, waaye jël ñi nga xam ne aussi dañu bokkoon si wàllu sécurité, daan ànd ak moom si wàllu sécurité, nekkoon si sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni. Kon ki nga xam ne mooy Pape Baydi, let's go, ñu dugg si biir kër gi, ngeen gis bâche bi. Macha Allah rabbi, di ñaan Yàlla yeesal njëgal ak yërmande si moom. Pape, aca ñu dem. Waaw, ba tey ñoo ngi si njaal yi, di nangu njaal yi, di jaale sunu frère Souleymane Baro, ñu gën koo xam si no artiste Jules Baro. Ñu jàkkaarloog waajuram bu jigéen, yaay, macha Allah, di ko jaalewaat, di nangu jaal bi, ndax ku nekk mën na koo jaale sa morom, waaye xam nañ ne yow yaa gën a mettile, yow mi ko jur si farata Yàlla ak sunu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaay, ndax mën neen xam tur wi?
Maa ngi tudd Dieynaba Sow. Waaw, ginnaaw bi ma sante Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant samay waajur, maa ngi sant Yàlla, di nangu nag dogalub Yàlla, di nangu dogalub Yàlla nag bu baax a baax a baax, ndax bu Yàlla soxlaa jaam ñàkk. Waaye Souleymane, xam naa ne wax ji sax du mën a gudd, waaye doom joo xam ne benn doom bu góor wi laa am, waaye mosuma sonal ci àddina bu dul sama rakk yu góor yi. Lu mu liggéey maa ko moom, maag baayam, mosuñoo sonal, mosul dugg ci tooxi doona. Souleymane mosul dugg ci lu yoonam nekkul, du wax lu yoonam nekkul, du def lu yoonam nekkut. Jub na, am nag taalibe, liggéeyal na sëñ Touba ba xëy wàcc waar démb. Démb bi muy génn di dem, dafa maa fekk ci buntu kër gi ne ma: "Yaay, maa ngi dem entraînement." Ma ne ko: "Looy wutee entraînement? Yow del noppalu, Souleymane." Mu ne ma: "Dañuy liggéey ba dee rek, ku dee dem àjjana." Daal di continuer dem ba yàgg, mu ne ma: "Yaay, bu ma demee entraînement, bu ma fa jógee damay jaar safar ba port." Ma ne ko: "Waaw." Léegi mu daal dem, man ma daal di solu, ma nit dem. Foofu lañ ma woowee rek ne ma da doon entraîné, def na malaise, daal di ne ah, ñun nangu nag dogal bi, te xam ne démb ku taxaw fii, man maa jur Souleymane, maag baayam, waaye xamuñu woon ne Souleymane nii la mel ci àddina, xamuñu ko woon. Démb bi mu wàcce liggéey lañu xam ne kii ndeke du suñu yëf, du suñu yëf, moomuñu ko woon. Waaye nag sant Yàlla rek, ñoo ngi nangu nag dogal bi, di leen jaajëfal nag. Day liggéey ba sonn, musta yendu Grand Médine. Li Grand Médine rëb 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 yëpp, kenn musta gis Souleymane yendu Grand Médine. Su xëyee amul liggéey sax, sol na daalam bi di dox, di dox, di dox ba minuit mu ñibbisi. Bu ñëwee ñu ne: "Waaye Souleymane, looy dox?" Mu ne: "Xanaa dox rek, liggéey ba dee rek, lii rek la xam." Dóor na waar ba xëy dee. Waaye nag maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, yal na xippee ji àjjanay firdawsi. Su fekkente rek maa ko jur te masuma mooy baayam, xale bi dina xippee ji àjjanay firdawsi su soobee Yàlla ak yonante bi. Liñ ci kawe suñuy ci ñaan yëpp, yal na ko suñu borom bi def. Yàlla bu ko cat jiitu daal ci bàmmeelam, ndax ñëpp a ko ñaanal, kàddu yëpp benn la ci Grand Médine. Maa ngi leen di jaajëfal nag yéen tamit, di leen jërëjëfal, di wax sant naa leen bu baax, gërëm naa leen. Yal na Yàlla yokk taxawaay bi, yokk wér gi, yokk man-man bi. Yaa barke sa Maa ngi leen di jaale ñoom ñëpp, ndax Souleymane daanaka maa ko jur, waaye juruma ko.
Sénégalais yi.
Sénégal yëpp ko jur, àddina bépp ko jur. Boo demee Arco nga ne fa la dëkk, boo demee base nga ne fa la dëkk, boo demee sécurité port muy liggéey nga ne fa la juddoo. Kon Souleymane maa ngi koy jaale Sénégal yëpp. Ay nañu yokk muñ rek, Yàlla taas ñu ci barkeem, Yàlla yokk ay leeram ca fa mu tëdd ne fii mu jóge, yal na ko gënal fi mu Yàlla baax.
Diggante moom ak waajuram bu góor?
Jàmm rek.
Papa ji benn doom boobu la woon, waaye papam mosu koo gëme. Même bu demee liggéey ba guddee sax, papa mi ngi toog ci kaw fauteuil bi. Waa Souleymane ñëwagul. Souleymane, ma ne ko yow dafa mel ni yow Souleymane rek mooy doom. Mu ne dëkk bee wóorut. Ma ne ko moo bàyyi ko rek. Wax dëgg Yàlla, lu mu am mook papaam nag sutura, lu ñu defante ñoom ñaar, lu ñu waxante ñoom ñaar. Di sant it waajuram bu góor, di sant sama borom kër, ndax yoral na ma samay doom, yërëm na ma, yiir na ma, yor na sama njaboot. Grand Médine ba mu daj, koo ci dugg kuy jël tey jii exemple, danga naan dem leen kër jëwrin Baro. Ku ci sa doom xaw a dëng sax, ñu ne dem leen kër jëwrin Baro. Sant Yàlla la nag, sant Yàlla bu baax, di ñaanal samay mbokk, di ñaanal samay dëkkandoo. Démb ba léegi kenn amul jàmm, maa ngi ñaanal ñëpp daal. Baax ji mënut a gudd ndax xol bi day xaw a fees. Maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Waaw, ba tey ñoo ngi ànd ak seen site Wassare TV. Ñu am mbégte bu yaatu ñëw fii si Grand Médine. Li ñu fi indi nag, ñëpp xam nañ ko, muy xew-xew tiis, xew-xew naqar, ànd ak Pello Baro, nekk nijaay ki nga xam ne moom mooy Souleymane. Comme li ñu waxee, bàjjen mooy bàyyi, noonu la ñuy waxee nijaay mooy ndey. Ñoo ngi lay jaale li nu bokk, macha Allah, muy sunu xarit, sunu frère di Souleymane Baro, nga xam ne génn na àdduna démb. Di la ko jaale. Lan nga yëg ba nga yëgee xew-xew boobu?
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ali alihi. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu yéen waa Wassare TV, di leen xamal ne aussi jóg ngeen ñëw te li leen tax a jóg, wax nga junj ko léegi ci sa biiri wax. Yaakaar naa ne itam man ba ma jegee xew-xew bi jaaxal na ma, jaaxaluma, parce que à part tout nag damay delluwaat sama bopp ci Yàlla, parce que ndigam dee lañ njëkk a bind, doog a bind dund. Ala kulli xaalin day am. Nee nañ kulli nafsin zaa'iqatul mawt. Kon nag sant dañuy sant Yàlla, julli, delluwaat julli ci yonent bi, gërëm aussi suñuy waajur. Di xamal ne aussi Jules sama jarbaat la woon direct sax, yaayam moo nàmp jox ma te loolu kenn nattablewu ko. Xam nga famille boo gis dina am ñoo xam ne ñoom ñooy lonkoo, sama lonkoo woon la ci gàttal. Yaay ji bu mosaan def dara, yaay ji di ko tooñ naan ko, mu ne ko man sama yaay laay mooy sama idole. Kon loolu sant Yàlla la quoi. Deewee na ndaw nag, dañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana firdaws ci barke yonente bi mu tedd bi.
Ndax mën nañu xam ci yenn contexte la faatoo? Parce que Souleymane ban gëj a gisante matut 10 fan. Feebar moom defu ko xanaa?
Waaw, feebarul, de source sûre. Entraînement la demoon. Bi mu demee entraînement nag di jàmbat xol, ñu entraînement mu jàmbat xol bi, mais auparavant mu ngi doon jàmbat loolu ba papam yëgoon ci sax, mu def consultation, mais li mu doon traité wu du loolu. Estomac lañ doon traité, ndeke du estomac, xol bi la woon. Léegi bi ñu entraîné pare, mu jàmbat xol bi metti, mu daanu, mu ne gaa yi ay gaayam jël ko ne dañ koy yóbbu Dalal Jàmm. Moom moo leen ne non, yóbbu leen ma cité woo kii, comment dirais-je, Nabil Choucair. Nabil Choucair. Léegi fa lañ ko yóbbu woon. Bi ñu jëmee nag yóbbu ko, mu xaw leen a jaaxal, ci lañ woo papam. Papam médecin la. Papam moom nag bi mu ñëwee, ni mu position mu ko fekkee neexu ko, xam na ci dara, ci jël risque ne da koy yóbbuwaat. Ci en cours de route nag ci la décédé, ci la décédé quoi.
Démb la xew.
Lépp démb la xew, waaw, lépp démb la xew.
Ñu forcé weewu bay que tey si 17 heures nañ koy denc si ndigalu sëriñam di sëñ Modou Kara, ndax mën nga ko wéral?
Incha Allah, loolu am na, loolu lañ, parce que soo gisee sax ñu mu tardé tuuti, dañ doon xalaat autopsie, parce que en général ku deewee nii dañuy demander autopsie, mais nag Yàlla def na sutura, jot nañ corps bi, mu ngi fii ci jàkka ji. Incha Allah, ci kàttanu Yàlla, bu la tàkkusaan dinañ ko denc.
Si armeelu Yoff?
Armeelu Yoff.
Kañ lañ koy ñaanal?
Waaw, famille bi dañ njëkkoon jàpp dimanche, mais ci ginnaaw gi sëñ bi yónnee na joxe ndigal ne sarax si nekkatul dimanche, ajjuma lañ koy saraxal ci kàttanu.
Saraxu 3 fan.
Ajjuma kañ la? Tey la altine, talaata, alarba, alxames, ajjuma lañu jàpp sarax si ci waaw.
Ajuma la sëriñam jàpp.
Waaw, sëriñ moom ci la jàpp.
Digganteem ak sëñ Modou Kara, ndax mën nga ñu si wax dara?
Waaw, xam nga comme secret professionnel dafa am, loolu domaine am la woon, mais bir na ma ne moom ku ko jege woon la, ku ko kole woon la aussi ci gàttal. Secret professionnel nag dafa am, loolu xëy na moom ak sëñ Modou Kara lu ñoom lay engagé.
Gis nañ ne seen diggante jege na, ndax ba ma ñëwee si fam bi yow leen ma joxoñ na demal waxal ni jaayam. Yan jikko ak yan valeur la Souleymane làmbo woon, loo xamoon si moom, loo mën a wax téléspectateurs yi?
Xam nga bu dee ci wàllu jullit, Yàlla bëgg na lool kuy dox mbokk, da ka daan def. Doon na julli aussi, te bu taxawee ci mbedd mi ni kenn du ñett. Loolu Yàlla may na ko. La preuve moom mooy jarul tunga ne du teew ñuy netaal. Yéen seen wàll bu gisal ngeen seen bopp. Kenn ku nekk ci ñun mën na ko jaale. Kon wax waxaat bari wax la. Je pense que su ma leen bàyyi yéen ngeen ngeen xool rek, di ngeen xamal seen bopp li taxoon, parce que nit ki loo ji rek loolu ngay am. Waaw, bu jiwul woon lii nit ñi, lii du ko fi am. Voilà.
Ñu bàyyi la nga jaale Sénégalais yi, ñoo ngi leen koy jaale waat. Le site Wassare TV international mi ngi leen koy jaale bu baax, di ko jaale fan bi yëpp, waaye ñu bàyyi la nga jaale Sénégalais yi.
Waaw, di masawu ñëpp, di ko jaale ñëpp. Comme ni ma wax sama njëlbeen wax rek, kenn ku nekk ci ñun mën na ko jaale boppam. Kenn ku nekk ci ñun mën na ko jaale boppam. Li fi des nag moom mooy ñaan. Yal na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, xare ko àjjana fii daw si ci barke yonente bu tedd bi sama. Di la xamal aussi magam ji, yaayam mu ngi ni toog, réeru wuñ ci dara, tuddee naa ko doom man. Tey sama kër lu fa xew, su ma nee bul def dem du ma def, su ma nee defal damay def. Moom xam naa dina ci dellusiwaat après, moom gën ko yaatal ci kàttanu Yàlla. Yéen aussi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Yal na leen Yàlla jàppale aussi ci liggéey bi ngeen nekk, may leen di gën a kowe seen njort ci barke yonent bi. Jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi am mbégte bu yaatu ñëw fii si Grand Médine. Li ñu fi indi nag, ñëpp xam nañ ko, muy sunu frère di Jules Baro, ñu gën koo xam si Souleymane Baro bi nga xam ne dafa génn àdduna démb. Macha Allah, yàlla na Yàlla yeesal njëggal ak yërmande si moom. Looloo waral tey ji ñu ñëw si famem, macha Allah, jàkkaarloog magam bi ñuy wax Mariama, nga xam ne si moom la topp. Soxna Mariama, ñoo ngi la nuyu di la jaale li nu bokk, muy Jules Baro di sa petit frère. Tey jii xew-xew am, muy xew-xew boo xam ne xew-xewu tiis la, dal seen kaw, dal si kaw monde artistique. Lan nga ko dundee?
Xew-xew bu diis, bu metti, ndax koo xam ne dafa génn, dara jotu ko. Sama kër la mujjee toog ci sama lal, ne ma maa ngi dem entraînement te ñëw. Fekk sama jarbaatam da ko dugal néeg góor samedi. Sama doom man, sama seex sëñ Fallou dugal ko néeg góor, ne ma, ma ne ko joxal, mu toog may raay bopp bi Sulay, ma ne ko joxal sëñ Fallou mu jënd meew. Mu ne ma bu ma booleeg sëñ Fallou ndax génne waale ma xaalis, su may dem entraînement duma génne xaalis. Raay di raay bopp jarbaat bi, ne ko Fallou bàyyil ba ma dem ba ñëw dinaa la jëndal meew. Mu metti lool ci suñ heure bii tembe la sama rakk bu jigéen, moom rakkam moo bokk ndey baay, sama caatu yaay, ñëw sama kër di jooy jooy yu metti parce que sama yaay dafa feebaroon temps yëpp. Yaakaar ni sax sama yaay moo wàññeeku. Ma koy gëdd naan ko waxal bu dee sama yaay moo dee nga wax ñu ko, parce que koo xamante ni feebaru dara jotu ko, génn toog si sa lal, génn ne la maa ngi dem te ñëw. Mu ne ma sama yaay deewul de. Ma ne ko kan moo dee, lan la? Da nga doon xuloog sama yaay, jikko caat bi nga yor moo tax. Muy jooy di jooy, fekk benn xale bu jigéen mu ngi sama kër, mu ne ma tàmbali am kii jooyam yi metti na, doo ko topp. Man kii dafa bëri caprice, du ma ko topp. Man jooy yi metti lool, mu ne ma topp ko. Ma këf samay daalu jëkkër topp ko, mu dugg sama beneen kër sœur bi parce que sorewuñ ab sax. Mu dugg foofu moom, ñu gëdd ko ne ko yow lan la, lan nga jooy, sama yaay moo dee? Mu ne déedéet, sama yaay deewul, Souleymane ne moo lañ wax ne moo daanu dee. Dañoo tiit ba saaga ko parce que koo xamante ni kenn la woon ci ñun, ndax bariwuñ, moom kese moo nekk góor ci ñun, moo topp ci man. Ñeenti jigéen la, juróom lañ, moom mooy juróomeel bi, moom moo topp ci man, nekk rakk joo xamante ni rakk ju sësoon ci man, rakk joo xam lu ma amee lu ma metti moom laa koy wax. Moom ma doon dëfal man. Su ma bëggoon leen dama koy nax ne ko say jarbaat lekkuñu. Su ma ko waxee fu mu mën a nekk te dama koy nax, damay togg ba tëj sama waañ di ko nax ne ko say jarbaat lekkaguñ de. Fu mu mën a nekk, bu dee guddi daf may fëgg, ñoo munoo bàyyi di wax say jarbaat lekkuñu. Soo ma waxee loolu sama xol day met, tey fekk lekk nañ ba suur. Bëggul lu ma naqari, bëggul lu naqari fameem. Souleymane ñëpp laay wax boobu, Souleymane ñëpp la. Boo duggee ci fameem nga ni ñëpp la bëgg, nga dugg ci Kara sécurité nga ni ñëpp la bëgg, nga dugg ci artiste bi mu doon nga ni ñëpp la bëgg. Booy jooy nag ba gis ñu lay jooy la, da ngay noppi. Souley ñëpp a ko jooy.
Lan moo la gën a marqué si moom?
Xol bu rafet, yéenewul kenn safaan. Souley boo nekkee ci safaan da koy xeex ba mu jeex. Ñëpp la yéene jàmm. Tey ñu ngi doog a xam ñun ki ñu bokkal kan la. Xamuñ woon ñun ki ñu bokkal kan la, ndax comédien lañ ko jàppe woon. Fu bu ñëwoon tey ji nga mer dalay reeloo ba nga ree.
Bu rombee nit nga mer, dalay reeroo ba nga ree. Yor xol boo xam xolu jamaala, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Dafa mel ne yow la mujjee dénk kàddoom, yow la mujjee wax ak si famille bi.
Man la mujjee waxal, ndax sama kër la génnee dem, jël oto dem. Man la mujjee waxal, ndax man dama bokkoon ci moom. Da doon wax ni ku ma mere baax na, man sama xalifa général bu ma merewul rek baax na. Dana wax yaay man soo xuloo ak man amul benn problème, man bu ma maree ama mere rek, ndax mooy sama genn wàll, dafa sax ci man, ku ko laal laal ma. Tey man maa ñàkk koo xamante ne dootuma ko am.
Nga wax wax ju am solo, mooy jarbaatam di sa doom, moom moo ko dugal néegu góor, ndax moom génn génn wala génnagul?
Sama jar samedi la ko jo, samedi la jongu, samedi dimanche nijaayam dee. Démb ba ma ñëwee ne ko Fallou, xam nga kan moo dee? Man ma xam naa ko dee kay yaay, rongo ñu di toq te 5 ans la am, 5 ans seex la, 5 ans la am. Bëgg ay jarbaatam. Su lay lu mu am ay jarbaat, da doon wax jabaram sama jarbaat moo ma gën a samay doom yi ma jur. Bu ma ko doon won nag, bu ma ko doon won bu weer dee balaa moo jox jabaram day ñëw ne ma am jëndalal xale yi, ak mu néew mu bari. Jooy ma woon dara ndax ñoom bari loo ma ay rakk, waaye ñoom ñoo ma tenir yiir ma. Sama sëy bu naqare it, sama sëy neex, kenn xamul. Bu weer dee ñoom ñëpp ku ci nekk li nga am da nga ñëw indil ma ko. Soo waxee ñun ma yow yaay sunu xalifa. Su ma meroon bay bëgg danaa ma yow doo génn dara, doo def dara, yow sa sëy dafa neex ndax yow yaay sunu xalifa général, ndax yow tey ji yow yaay sunu confidence. Tey loo def tey ji, tey yow soo meree nga ni damay def nangam doon, ndax jigéen du ñàkk mer léeg-léeg ci néegam. Su ma meree ne ko nangam laa def, mu ne ma yow doo def dara, loo manqué bu dee sa jëkkër jox la ko, man maa la koy jox. Ñàkk naa koo xam ne dootuma ko am man, ndax man sama wér.
Ñoo ngi la koy jàllewaat di la masawaat encore une fois, di wax ne macha Allah matut sax 10 fan nen ko ñoo ko mujjee tàllal micro si micro Wassare TV. Waa Wassare TV yëpp par le directeur Bassirou Diouf ak commercial di Fatou ak notre cadreur muy Pape Baydi mi, ñoo ngi koy jaale képp koo xam ne mbokkam la, di la wax ne ñu bàyyi la nga jaale Sénégalais yi, nangu njaalu Sénégalais yi aussi.
Maa ngi nangu njaal yëpp, ndax xëy na xol bu feesee rek tuuru, waaye booy jooy ba ñëpp jooyle la da ngay noppi. Su lay ñëpp a ko jooyle. Maa ngi sant ñëpp, kenn bàyyiwuñ kenn, ñëpp lañ gis, surtout sunu dëkk bi ñu dëkk. Ba ñëwee Souleymane dee na, sunu kër gi dafa fees tel, mel ni dafa am lu wàcc. Kër gi daa fees tel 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 tel. Moom daal xam naa ne xamuñu ko woon, xëy na dafa juddu woon nekk rek doon dox mission am, dafa mat. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, lépp luñ koy laaj Yàlla na ko yomb ci làmmiñam. Yàlla bu mu gisee rek malaaka muy sonle, Yàlla na am bànneexu àjjana, Yàlla na dajeeg Serigne Touba mi mu doon liggéeyal te bëgg ko lool, yaakaar mi mu bëggoon Yàlla na ko jox Serigne Touba ci barke Seen Xaadim.
Jërëjëf. Aca Pape Baydi, dañuy dalal Serigne Lamine Faye, nekk cousin si Souleymane Baro, di doomu nijaayam. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Naka nangul naa leen ko.
Di la ziare, di la jaale si li nu bokk muy Souleymane mi fi jógee. Yan kàddu nga mën a loo rotal si moom?
Li ma fi mënoon wax daal mooy Souleymane ku baax la woon, Souleymane ñëpp la woon. Man bi man mujjee daje moom foog naa matut 10 fan. Mu ne ma tonton, ma ne man du ma sa tonton, man sa doomu nijaay la, sa papa sama nijaay la. Ma ne gisoo mbubb mii ma yëre bi ma sol sa papa moo ko ma jëndal. C'est que yéen amu leen jom, du ngeen nangoo jëndal seen jaam yi mbubu ba seen bàyyi di leen ko jëndal. Ma ne xam naa looloo tax nga ne ma ne tonton. Keroog laa mujj gis ak moom mu yore doomam ñu dem ci terrain football bi. Keroog laa mujj gis ak moom it ba tey.
En tant que doomu nijaay, seen diggante yee ñaar lan moo si nekk?
Amul benn problème ak nit. Souleymane moom musuma gis moom Souleymane ak nit jote wala ñu wax, musuma koo xam ci ba ma ko xamee ba léegi nag waaw.
Lu la marqué si moom, lan moo la marqué si moom?
Li ma marqué ci moom daal, li mu am ak ñëpp jàmm, ñëpp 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 la amal jàmm. Musuma dégg Souleymane xuloo, musuma dégg mu xew, Yàlla xam na ko. Jàppal diw jàpp Souleymane musuma ko dégg. Ni nga xam ak nu mu mën a mel Souleymane bokku ci.
Ba nga yëgee xew-xew bi, lu mu def si yow?
Man kay gëmuma ko woon, parce que sama doom moo ma ne Souleymane dafa gaañu. Ma ne lan? Ma ne noonu wax ma leneen, mu ne ma déedéet. Damay laata xam ne gëm na gaañu na daal. Bi ma ñëwee ba ci kër ci laa ko soog a gëm, waaye mosuma ko gëm.
Ñoo ngi la koy jàllewaat di la masawu.
Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla nangu Yàlla.
Waaw, ñoo ngi ànd ak bàjjenu Souleymane, yàlla na Yàlla yeesal njëgal ak yërmande si moom, di Sophie Baro. Sophie, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay yéen waa Wassare TV, di rafetlu seen ñëw bi ngeen ñëw fii, di leen ci sant, di leen ci gërëm.
Sophie, ba nga yëgee xew-xew bi, sa ki nga xam ne yaay bàjjenam te bàjjen mooy bàyyi, nga yëg xew-xew boobu, lan la def si yow?
Ah, tiitaange rek la def si man de, waaye nag ñu ngi koy sante Yàlla. Yàlla moom lu mu def rek moo gën, kenn mënut a xëccoog moom. Boo soxlaa suñu borom soxla rek, yow yaay ñàkk. Waaye ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fi mu jóge, njaboot ji mu fi bàyyi Yàlla teg leen loxo.
Sa diggante ak Souleymane, lan moo si nekkoon en tant que bàjjen?
Ah, rafet rek. Ba Souleymane moom amul benn problème. Waaw, foo fu mu toll daal nit ñi dañuy ree rek, bu la rombee sax nga ree. Waaw, fu mu ma gis bàjjen animé rek ñu ree.
Ñoo ngi dégg nga ne Gambie am na lu fa xewoon, moom nekkoon na Gambie. Lan nga ñu mën a nettali si loolu?
Loolu moom bu ngeen ma ko laajee dinaa leen ci nettali lu luy dëgg. Waaw, ndax Gambie nekkoon na fa moom ci sécurité bii muy liggéey, moom moo ko fa yóbbu woon Gambie ci jamono yi Yaayaa demee mu di ànd ak Adama Barrow, mu liggéey fa liggéey bu rafet nag, liggéey bu ñëpp rafetlu. Waaw, Adama Barrow bu lekkaan Zil mooy njëkk a lekk ba pare moom mu lekk. Loolu lu ma leer la.
Garde rapproché la woon.
Garde Bu ko jege woon, mu def ko doom, mu def ko baay.
ko jege woon. Moom président Adama Barrow.
Président Adama Barrow, Zil Barrow doomam la woon, ndax Zil indi na jabari Adama Barrow ba man sama kër Gàmbi, muy Fatmata Ba Barrow, indi na ko ba sama kër, sama kër biir Banjul.
Moom Souleymane mii dafa mel ne dañ koy xool nii rek di ko gis, mais nit ñi xamuñu ko woon dëgg-dëgg.
Nit ñi xamuñu ko, nit ñi xamuñu kan mooy Zil, nit ñi xamuñu kan mooy Zil. Waaw, ku amoon yitte la, ku am njëriñ, ku baax, ku mun a liggéey liggéeyam, ku fonk li muy def. Waaw.
Yan jikko la làmboo woon?
Jikko yu rafet, jikko yu yar, yar nañ ko fañ ko war a yaree, baax na, yéwén na, lu mu am alalam du ko bàyyeeg boppam. Waaw, te njobootam démb bi léegi koñ gi xale yu góor yi loolu la ñuy jooy. Doom yi foo ko fekk doom yaa ngi ko topp lang, mu ngi ci bitik yi, bit boo ko gëjee gis ci bitik yi nga koy gis mook doom yi.
Mu leen di jëndal ay sëriñ.
Leen jëndal ay affaire. Wallaahi wallaahi, daw na yaram trop.
Ñoo ngi la koy jaalewaat.
Wallaahi, yal na Yàlla def jàmm rek, ma nit ma jaalewaat leen ko.
Waaw, Pape Baydi, ñoo ngi ànd ak ñi nga xam ne ni ñoom la Pape Souleymane bokk ak li nga xam ne mooy liggéey bi, di waa kër Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni, jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy colonel, di colonelu sëñ Modou Kara, macha Allah, bokk si sécurité bi nga xam ne ñoom ñoo gérer sécurité sëñ Modou Kara. Colonel, ñoo ngi lay jaale li nu bokk di Souleymane Baro, di la bàyyi nga nuyoo téléspectateurs yi.
Kon salaamaaleykum rek, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké na leen di leen wax ne leen ñu ngi koy vraiment ñu ngi masaw bu baax, parce que wax dëgg Yàlla ku mel ne Jules Baro kenn la ci ñun. Kon ñun daanaka bu ñu bëggee wax ci moom sax suñ xol day fees. Gis nga coow lu bari lii ak jooy yu bari yëpp da leen ko seq, parce que lii wàllu soxna yi moom ca la daanaka moom lañ ko jagaloon. Soxna yi ngay gis ni urul ay ni yëpp moo leen formé woon, nekk ak ñoom, moo tax ñu yuuxu ni nee nañ mun ñoo toog, mun ñu ko muñ. Ñii nag ñu war nekk sama ginnaaw nii yëpp mooy soldaar yi xam ne ñoo bokkandoo ñu moom, bokkoon ak promo, ñi mu bokk ak ñoom promo, ñii mu bokk ak ñoom escorte. Sëñ bi ràññee ko lool, te papaam doonoon jëwriñu diwaan bi, doon ko ñu ràññee ci kër gi. Wax dëgg Yàlla, Jules Baro man nekkul woon sax soldaar kii nii, waaye sama doom la, mook sama doom ñooy ànd guddeeg bëccëg, ndax doom la ñu papaam bañ na ko man la ko sédde woon, wax dëgg Yàlla.
Lan moo la marqué si moom?
Li ma marqué ci moom mooy li ma marqué ci moom daanaka moo ko waxee lu leer la, parce que bi muy ñëw démb daf ma woo ni ma: "Colonel, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi fii", te gëj naa ko gis ci entraînement. Mu ñëw ndeysaan, ñëw ñu toog, mu ñëw doon ma siyaare si, fekk ma ca place ba ñu toog. Ba mu ñëwee, suñu borom doxal foofu, xoolam yëngu, xam naa di metti, Yàlla def ñu yóbbu ko hôpital, mu làqu. Te bi muy ñëw vocal na ma ni ma: "Maa ngi nii, ba maa ngi nii ñëw ci yow." Loolu lu ma marqué ci moom la, parce que dafa maa tàggu. Ba mu yaayam bi ma ñëwee ci moom, li mu wax yaayam nee na da koo tàggu ni ko: "Foo jëm?" Mu ne ko: "Ah, man damay dem seeti soldat yi." Mu ne ko: "Boo demee mbaa doo fa nekk dang?" Mu ne ko: "Bu ma fa dee sax baax na." Waaye xam nga kon kooku moom pare woon na léppam. Kon nag Jules moom dañ koy ñaanal rek suñu borom Defal ko tawfeex fa mu jëm, parce que leer nañu yegg na fa, parce que wax dëgg Yàlla am na loo xam ne bu amee misaal rek, lu am misaal dëgg la. Ndax démb jëwriñu Mbuur bi woo nañ bañ ñëw, bañ jógee ca morgue ba, mu ni ñu moom daa gént moom Jules Baro ci boppam làqu bañ koy ñaanal ci taw bi. Kon nag kooku borom mbir la. Kon moom mu ñu lu sant ko, di ko jaale soldaar yëpp nag ak ñëpp rek, ak waajuram ak ñëpp ak yaayam. Wax dëgg Yàlla ñun mënuñ cee wax lu bari parce que suñu xol dafa fees. Wax dëgg Yàlla buñ ci waxee bu yàgg suñu yaram, parce que koo xam ne dalaa wax dëgg Yàlla, waxuñu soldaar gi ñu bokk sax, waaye daf maa bàyyoo ndax maa ko yar, mook sama doom ñoo ànd. Sama doom fi mu ne lépp lu ñuy def ci moom moo ko def, moo àndoon ak moom dem, moo ko yóbbu hôpital, moo ko yóbbu fépp. Ñoom ñaar kenn xàmmewu la, dañoo niroo. Kon nag loolu ñu dañuy sant bu baax, di sant commandant yi ma ko bokkal yëpp, muy commandant Wahab, di commandant Pambay, di commandant Mimini, di commande di Abdou nu mu tuddati Khadim Ahmadou Bamba Ndiaye ak soldat yëpp, ñoom leet naa yi, ñoom Assane Kane, ñu ngi leen di sant bu baax, di sant ñoom Aba Thiam ak ñoom ñëpp rek, ak ñoom Massamba, ñëpp ñu ngi leen sant, magu taalibe yi ak ñoom Abbas ak ñoom Matar Ndiaye, Matar Diagne ak ñëpp rek, ñu ngi sant ñëpp daal. Xam ne soxna yi moom wax dëgg Yàlla gis nga leen ak seen i àll, ndax ñun mënuñ dara. Koo xam ne moo la, comme ni ñu ko wax, moo la dalal ba yor la fi mu toll ni ba lii am, ba ñëwee dajaleen ñu toog di waxtaan ak ñoom ba lii am. Kon ñun mënuñu lu ñaanal ko rek. Bisam bi moom wax dëgg Yàlla liñ ciy wax mooy dañ koy bàyyi ak Cheikh Modou Kara rek mi xam ne moom lépp, ñun moom lañ koy bàyyil, ñaan foo mu dem gënal ko fi mu nekkoon. Loolu lañ koy ñaanal ak yéen ñëpp rek. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, mi ngi noonu, macha Allah, di colonel nekk nga xam ne moom mooy seen jëwrin si wàllu sécurité bi nga xam ne moom mooy gérer sécurité Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni. Ñu jàkkaarloog sunu beneen mbokku taalibe. Sang bi, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Tur wi naka la?
Assane Kane laa tudd.
Assane Kane moom lan nga si sécurité Serigne Modou Kara yi?
Waaw, ci wàllu boobu, ci wàllu département technique bi laa nekk. Ci wàllu njàngale mi ak wàllu xam-xam daal, ci lu jëm ci wàllu yar ak yu demee noonu daal, ci foofu wàllu éducation, ci foofu lañ féete woon, incha Allah.
Ba nga yëgee xew-xew bi, seen mbokku taalibe bi wàññeeku du Souleymane Baro, lan nga yëg?
Waaw, Souleymane Baro moom, bi ñu yëgee ne wàcc na liggéey, wax dëgg Yàlla ñun ñëpp la jàpp, parce que daf ñoo bett. Kenn yaakaarul woon ne ci jamono jii lu mel ni dina ko dal. Waaye nag ñun dañ cee sant suñu borom, ndax sëñ Modou Kara lim ñu jàngal mooy saa su ne fu kenn wàccee ci ñun nañ ko santele sëñ Touba, te xam ne ab jullit bu wàccee liggéey, ñam ko ñamu nekkaloon, seen première réaction moom mooy ñu sant Yàlla ci li nga xamante ne def na ko ci moom, ndax yaakaar gi ñu am ci moom ngir ëllëg. Waaw, waaye nag wax dëgg Yàlla jàppoon nañu nag, jàppoon nañu trop nag.
Yéen jikko la lamboo?
Bon, Souley, comme ni ko colonel Dame waxee, man fils personnel laa ko daan wooye. Waaw, foo fu lu muy def lu ne dina ci diisoog man. Doon koo xamante nag li nga comme ni nga ma ko laajee, li ma gën a marqué ci moom, moom mooy ak dëggoom. Waaw, dafa ku dëggu la woon te xamuloon caaxaan. Bien que il était un peu comique, mais dëgg rek la xam. Foo xamante ne gis na fa loo xamante ne nuru wut ak li méngoog la liggéey ba laaj, ci ngay soog a jotee jikkoom. Mais xale bu yaru la, ku am teggin, ku am savoir faire. Waaw, ku macha Allah moom, wax dëgg Yàlla moom amuñu leneen lu ñu mën a wax ci moom lu dul koo xamante ne ku dëggu la woon, ku jub, ku am yar ab ku am teggin.
À part artiste comédien mu doon di yëngu si wàllu sécurité, lan la nekkee woon ak bërëb bi nga xam ne moom ngeen liggéeyee, ak diggante moom ak sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni, lan moo si nekkoon?
Bon, bu dee diggante ak sëñ Modou Kara, doomu sëñ Modou Kara la, loolu moom jarul ñu ci sori. Te sëñ bi wóolu woon na ko. Waaw, ba wax dëgg Yàlla seq na ak sëñ Modou Kara lu bëri loo xamante ne ñun ñi bàyyam sax sequñu ko ak moom. Te loolu li ko waral, kóolute gi dox seen diggante la, comme ni sëñ bi wóoloo ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ngi ànd ak moom. Bon, lu jëm ci wàllu sécurité rapprochée moom bi nga xamante ne moo jëm ci wàllu sëñ bi, seen jëwriñ ngi nii sama ginnaaw, muy commandant Pambay. Waaw, moom moo yore structure boobu ci biir Kara sécurité. Ñun jàngal leen lañ fi am ak wax leen la ci wàllu culture sécurité. Mais doon na ku jàmbaare ci biir liggéey boobu, parce que dem nañu ba ci biir ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma wër nii sama ginnaaw, kii di Massamba ak ñoom Souleymane ak ñoom commandant Wahab ak ñeneen ci des ak kii Abakara, xool nañ ba xool, parce que ñoom seen groupe ni ñu ko structuré xam nañ ko. Mais dem nañ ba seet ba ci biir ne ñi nga xamante ne ñooy boucler yi war a dar sëñ bi dëgg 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 dëgg, nañ ko dénk Souleymane, ndax teeyam ak constance am ak connaissance am.
Comme ñoom ñëpp dañu ko am, parce que ñoom ils sont polyvalents. Waaw, ku ci nekk bu fi sa morom nekkul, keneen da lay remplacer. Ñoom ñëpp sont polyvalents. Léegi nag ci jamono jooju nag la ñu xool ne Souleymane mate na ko te ànd na ak dal, parce que sëñ bi dafa bëgg saa su ne ñi koy dar fu ne ñu doon ñu dal. Waaye Yàlla dogal na ñoom ñëpp nag, groupe boobu yëpp, ñoom ñëpp ànd ak dal ak tekk. Léegi nag ci seen biir nag ñu waxtaan ci seen biir ne kon Souleymane bi nañ ko jiital, parce que ñoom it ak confiance bi ñu am ci moom la ak li ñu gis ci moom. Waaye nag bu doon ko élément boo xamante ne il a bien bon doxal na service boobu comme il le faut ak li ñu yaakaaroon ci moom it doxal na ko ba mu mat. Waaw, te sëñ bi aussi wax dëgg Yàlla gërëm na ko ci ba même à l'extérieur moom Souleymane ak ñeneen ñi ci des jot nañ faa dem ba doxal mission boobu. Waaw.
Ñu ngi leen koy jaale, ñu bàyyi nga jaale Sénégalais yi.
Waaw, loolu moom ñu ngi koy jaale ñëpp, di xam ne Souleymane Souleymane ñëpp la, parce que à travers les médias Souleymane adduna bi yëpp ko xam, ñëpp ko xam, ñi mu maaseel, ñi ko mag ak ñeneen ak ñëpp, ñëpp a ko xam, ba nga xamante ne buñ koy jaale Sénégal gi yëpp lañ koy jaale, parce que ñun ñëpp ñoo ko bokk. Di ñaan nag suñu borom xaare ko àjjana te Yàlla na ko Seydina Ousmane Mbacké Noreyni teeru. Waaw, ba nga xamante ne daal ñi fi des ñoom it ñu am référence yu ñuy jël ci Souleymane, ba ñoom it ñu foox loola, parce que mate nañ ko, mën nañ ko, te am na loo xamante ne aussi mi ngi ci ñoom, mais ci kanam lay feeñ. Waaw, kon nag ñu ngi jéggalu ñëpp, di baalu ak ñëpp, di leen di ñaanal ñëpp wér, xéwal ak fan wu gudd ak barke. Di ñaanal suñu jëwriñ bi moom it, colonel Thiam, ak ñi nga xamante ne ñoom la ko sëñ bi sëñ Modou Kara booleel ci wàllu kaaraange gi ci biir kër gi, maanaam mu matal seen yéene ak seen i jëf. Waaw, ci barke allahumma salli ala seydina wa mawlana Muhammadin rakibi jamal wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wa kamil li bi jaahi niyatan wal amal. Waaw, na nga matale suñu yéene ak suñu waaw jëf ci barke borom Touba.
Aja Pape, benn témoignage bi nga xam ne xaritam la di Serigne Ibrahima. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ bi.
Sëñ bi, lan nga nu mën a wax ci ki nga xam ne moom mooy Souleymane, nekk sa xarit? Lan yan jikko la lang ba woon?
Non, Souleymane moom sama jarbaat la, du sama xarit, parce que booy seet ci côté yaayam ñoo bokk ndey quoi, ci côté papaam ñoo bokk papa. Mais nag wax dëgg Yàlla moom deew mbetteel la nag quoi. Mais nag dañuy delloo suñu xel ci Yàlla rek te xam ni Yàlla bu soxlaa ku soxla da ngay ñàkk. Dëgg Yàlla, démb bi ñu yëgee nouvelle bi, ku ci ne am nga loolu naqari nag, mais xam nga rek ay jullit lañ tamit quoi. Te xam nga jaam moom jaam la rek, mais suñ borom moo dogal nag quoi. Mais li ma mën a seere ci moom moom, xam naa ni fu mu musaan a toog, wax dëgg Yàlla bariwuñ liñ gisante nag quoi, mais fi mu mus a toog kenn du ñëpp. Je me rappelle ñu ngi daje sama benn ngénte jarbaat, def na ay 5 mois 6 ans. Jour maa ngi ànd ak sama benn grand boo xamante ni moo yaayam ay doomu ndey lañ. Ñu ngi toog noonu di waxtaan di détaillé, mais fi mu toog daal daanaka kenn ñebul quoi, ñëpp ñu ngi ree affaire yooyu. Moo tax affaire démb bi ñu ma waxee décès bi, image boobu mooy ñëwaat ci man nag quoi. Waaw, xam naa ni nit ku baax la daal, parce que tey boo gisee li fi ñëw lépp xam ni baax rek am solo, te lu dul baax baax ko gën. Ku baax la daal.
Ñu bàyyi la nga jaale Sénégalais yi, nangu njaal mi.
Waaw, ñu ngi koy jaale Sénégalais yi, di ko jaale monde culture bi mu doon def muy théâtre ba ci wàllu sécurité, di ko jaale sëñ Modou Kara mi nga xam ne moom la doyloo woon ak sëñ Touba mi nga xam ne moom la doyloo woon. Di ñaan Yàlla yeesal yërmande ci moom, Yàlla yaatal bàmmeelam, seddal ko, parce que fii lii rek moo fi nekk. Ah, àdduna moom lii rek a fi nekk, liir bi, néew bi, loolu rek a fi nekk. Kon nag nañu xam ne ay doomu aadama lañ rek, te dañ fay ñëw rek pour mission. Bu ñu paree dañuy dellu. Te yaakaar naa ne nit dëkk ba mu jëm war a xam fa muy wàcc, parce que lépp daal ci àdduna la xaj daal. Waaw, ñu ngi la koy delloo bu baax a baax.
Aca Pape, mi ngi noonu. Loolu mën na leen andiloon si li nga xam ne moom mooy nécrologie bu xew fii si Grand Médine bi demu ki nga xam ne moom mooy Souleymane Baro, nekk un artiste comédien mais nekk aussi un agent de sécurité. Dégg ngeen mbokkam yi li ñu wax, dégg ngeen ki nga xam ne moom mooy magam bu jigéen, dégg nga ki nga xam ne aussi moom mooy cousin di doomu nijaayam, waaye dégg ngeen ki nga xam ne moom mooy nijaayam di Berlo, waaye dégg ngeen ki nga xam ne moom mooy yaayam. Macha Allah, li ñu wax si ki nga xam ne moom mooy Souleymane Baro, loolu la leen seen site internet Wassare TV célébrité indi woon. Di leen joxaat rendez-vous incha Allah si yeneen xew-xew. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu, jërë ngeen jëf.